Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmm Yàlla ki xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci téere bu mag bi di al arbain annawawiya, di les 40 xadis bu alxaafid annawawi rahimahullahu taala. Mu mel ne tey mooy alxadis althaani wal arbaun, di 42e xadis, di xadis bi mujj ci téere bi di al arbain. Alxaafid annawawi rahimahullahu taala tëjee téereem bi ci xadiisi Anas, wax ni: an Anas radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: qaala Allahu taala: ya bna aadam, innaka ma dacawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubaali. Ya bna aadam, law balagat dunuubuka canaana alsamaa thumma astaghfartani gafartu lak. Ya bna aadam, innaka law ataytani biquraabi al-ardi xataaya thumma laqiitani laa tushriku bi shay'an la ataytuka biquraabiha maghfira. Rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiisun saxiix. Xadis bii la alxaafid Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf annawawi rahimahullahu taala jeexale téereem bi di al arbain. Waxoon nañ ci jotaay bi weesu, téere bi dañ koo tuddee al arbain, di 40 xadiis yi, 40 xadiis yi, donte ne booy seetlu 40 xadiis la ak ñaar, 42 xadiis la, 42 xadiis la. Kon lan moo tax ñu tuddee ko les 40 xadiis? Wax nañ la li ci wér te boroom xam-xam yi di ko wax mooy ne dafa bokkoon ci aaday arab yi, buñ ne 40 wala 50 wala 60, lépp lu sa tegu rek ñuy tuddee kasr, 40 lañ koy tuddee, 42, 43, 45, dañ naan 40 rek. Loolu dafa bokkoon seeni aada. Kon ñu ne alxaafid an-Nawawi ci aada jooja la jaar tuddee ko rek 40, donte ne 40 xadiis la ak ñaar. Loolu mooy li wér ci wax jooja. Xadis bi mu ko tëjee nag di xadisu Anas, xadis qudsi la. Anas ibni Malik radiyallahu taala anhu, romboon nañ ay xadisam ci téere bi, di xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hamza. Xadis la boo xam ne xadis qudsi la. Waxoon nañ it lan mooy alxadisul qudsi, te mooy kàddu yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koy jëlee ci borom bi tabaraka wa taala, di ñu ko nettali ne Yàlla day taala wax na ni. Moo tax mu ne fii qaala Allahu taala, Yàlla mu kawe bi nee na. Kon kàddu yi kàddu borom bi la tabaraka wa taala. Waxoon nañ ne li différencier alquran ak xadis qudsi, ndax lépp waxi Yàlla la, lépp kàddu Yàlla la subhanahu wa taala. Lii différence bi mooy ne alquran moom jàng ko ci jëmmam sax jaamu Yàlla la. Moom Yàlla subhanahu wa taala dañoo jaamuloo ci jàng ko, maanaam araf boo ci jàng rek alquran da ngay am fukki tiyaaba, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Ñaareel bi ak kàddoom ci jëmmi boppam moom alquran la ñu tuddee mu'jiz. Yàlla dafa lancé défi mboolem nit ñi ak jinne yi ñu indi lu mel ni alquran, mënuñu ko. Mu lancé waat leen défi, nañ indi rek wenn saar ci alquran, mënuñu ko. Mu waxaat leen ne même benn aaya sax Bu ñu dajaloo woon mënuñoo indi sax lu mel ni benn aaya, mënuñu. Kon loolu ak jagle la gu Yàlla subhanahu wa taala dawal alquran, ak sàmm gi mu koy sàmm ba keroog mu soob ko, kenn mënu koo changer, kenn mënu see yokk, kenn mënu see wàññi. Loolu lépp ay jagle la yoo xam ne alquran da koo jagoo. Xadis qudsi nag amul loola ci wàllu maanaam tiyaaba yi nga koy jàng, araf boo ci jàng, wala ijaaz gi nekk ci alquran nekkul ci xadis qudsi, waaye lépp kàddu borom bi la tabaraka wa taala. Loolu it moom moo wér ci définir li nga xam ne moom mooy alxadisul qudsi, ndax ñenn ñi da ngay dégg ñu naan la waaw, xadisul qudsi maanaa bi moo jóge ci borom bi, waaye kàddu gi ci yenent bi solom la jóge. Déedéet, xadisul qudsi même kàddu gi ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Loolu mooy li wér ci waxi boroom xam-xam yi, ndax même xadis nabawi maanaa bi ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, ndax waxyu la, waaye yenente bi moo ñu ko wax ci kàddoom. Loolu mooy xadis nabawi, mooy xadis yi nga xam ne moom yenente bi solom moo ñu ko nettali. Kadalika waxyu la, ndax lépp lu ñu wax rek moom waxyu la. Wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa la ko Yàlla subhanahu wa taala wax. Du wax ci bànneex yi bakkanam, lépp lu mu leen wax rek waxyu la gu jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Xadis bi alxaafid annawawi rahimahullahu taala tëjee téeréem bi di xadis bu mag, di wane moom Yàlla subhanahu wa taala ak ngëneelam gu yaatu ak yërmandeem gu yaatu ci jaam bi, waaye ci jeexantal ba it wane ci li nga xam ne mooy ngëneelu wéetal borom bi tabaraka wa taala. Mu jiital mu ne qaala allahu taala, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni yabna aadam, yow doomu aadama bi, innaka ma dacawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubaali. Yow doomu aadama bi, feeg yaa ngi may ñaan man Yàlla, di ma yaakaar, di jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, ci di ko ñaan, wéetal ci jublu goog ngay jublu ci moom ak ñaan goog nga koy ñaan, Yàlla ne saa soo defee lii, gafartu laka ma kaana minka wala ubali, man Yàlla subhanahu wa taala dinaa la jéggal lépp lu jóge ci yow te duma xool. Maanaam lépp loo xam ne nii amoon nga ko ci ay ñaawteef ak ay bàkkaar, ak lu mu bari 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 bari, ak lu mu màgg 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 màgg, bis boo jubloo ci Yàlla subhanahu wa taala, dëggu ci jublu goog nga jublu ci moom, ci di ko ñaan ak di ko yaakaar ak di jéggalu, di tuub, di dellu ci moom, Yàlla du xool bàkkaar ak lu mu màgg màgg màgg, ak lu mu bari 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 bari. Feeg rek chartay tuub dëggu na ci yow, dajale nga li nga xam ne mooy chartay tuub, amul bàkkaar bu Yàlla dul jéggale, amul ñaawteef fu Yàlla subhanahu wa taala dul jéggale. Te noonu la ko waxee ci alquran: qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jami'an, la wax jami'an, innahu huwa alghafuru rahim. Comme nii mu wootee ci xadis bi, xadis xusi ne yabna aadam, yow doomu aadama bi, foofa fële dafa woo mbooleem jaam yi ba pare askanal leen ci boppam, yaa ibaadiya, eey yéen samay jaam, eey yéen samay jaam. Mu ne alladina asrafu ala anfusihim, yéen ñi nga xam ne dangeen a jéggi dayo ci tooñ seen bopp ci ay bàkkaar. Ci aaya ji Yàlla subhanahu wa taala waxul sax ku def benn bàkkaar wala ñaari bàkkaar wala bàkkaar bu mel ni nangam, waaye ku jéggi dayo ci def bàkkaar, loolu mooy israaf, al israaf, alladina asrafu ala anfusihim, maanaam loo xalaat ci bàkkaar rek def na ko. Lan la leen Yàlla wax? Laa taqnatu min rahmatillah, bu leen ñàkk benn yoon yaakaar ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala, bul saalit.
Bul ñàkk yaakaar ci yërmande moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax lan? Inna Allaha yaghfiru dunuba jamian la wax. Yàlla dafay jéggale mboolem bàkkaar yi. Maanaam Yàlla li muy xool ci jaam bi rek mooy tuub na, dëggu na ci tuub ga. Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg tuubug jaam bi la, ak jaam bi lu mënti def, bu tuubee rek sellal tuub ga, lépp lu mu jiitaloon tuub ga da koy effacé, da koy far. Jamian la wax, mboolem bàkkaar yi nag, bàyyiwul dara, ba ci sax bokkaale giñ la wax ne moom mooy li gën a rëy ci li gën a màgg ci bàkkaar yi. Mu ñëwee insha Allahu taala ci jeexantal xadiis bi, même ashirk, même bokkaale, bu fekkee nit ki ba muy dund, lu jiitu muy faatu, lu jiitu muy tëdd ci lalu sukuraat, ba kanam bi di waaj a génn, lu jiitu jant bi di fenke fam sowee woon, nga xam ne màndargay saara loolu bu xesee ba am tuub dootul nangu. Fekk loola amul, mu tuub dëggu ci tuub ga, même shirk Yàlla subhanahu wa taala da koy jéggal borom, day dugg fii ci li mu wax ne jamian. Ndax lan? Innahu huwa alghafuru rahim. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy kiy sàng sutura, ki lay suturaal di muur sa mboolem ay bàkkaar ak ñaawteef ak lépp loo mënti def. Dafa bokk ci ay turam alghafuur, ku ko mën a def la, ndax waznu faul la. Waaye it arrahim, di yërëmaakoon, ku mën a yërëmaate moom Yàlla subhanahu wa taala. Laay jii di laay ju màgga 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 màgg ci jullit bi ak jaam bi, mbooleem jaam yi, jublu gi ñu war a jublu seen boroom subhanahu wa taala, si di am si moom yaakaar ak xam li nga xam ne mooy ngëneelam si ñoom ak yërmandeem. Kon phrase bu njëkk bi si xadis bi loola lay firi, bi mu waxee ne yabna aadam, yow doomu aadama bi, maa daawtani wa rajawtani, feeg yaa ngi may ñaan man Yàlla subhanahu wa taala, di ma yaakaar, di jublu ci man, gafartu laka ma kaana minka, man Yàlla subhanahu wa taala dinaa la jéggal lépp loo xam ne jóge na ci yow. Fii dane ma kaana minka, maa foofu comme ni ko borom di waxee, du bàyyi dara, tamit ci alfaadul umum la bokk, du bàyyi dara, comme jamian bi ñëw ci aaya ji. Wala ubali, te duma ci xool dara. Ci ñaareelu phrase bi mu ne yabna aadam, yow doomu aadama bi, law balagat dunubuka anaana sama, boo mënoon a bàkkaar di bàkkaar di bàkkaar ba say bàkkaar fees suuf si ba yegg ci asamaan si, suuf si yépp nga bàkkaar ko ba bàkkaar yi fees kaw suuf ak ni suuf yaatoo ba yegg sax asamaan, waaye thumma astaghfartani, gannaaw gi nga jéggalu ma man Yàlla subhanahu wa taala, nga sàkku sama njéggal, nga tuub dellu ci Yàlla, sàkku ak njéggalam moom Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dane gafartu laka, dama lay jéggal, dinaa la jéggal. Tax alaamatu cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin wax fii mu ne law kathurat dunubu alabdi xatta balagat anaana alsama, moom jaam bi ay bàkkaaram bu bari woon ba fees kaw suuf ba yegg asamaan, fa inna Allaha taala yaxfiru tilka dunub. Boo tuubee rek dellu ci moom, jéggalu ko moom Yàlla subhanahu wa taala, da lay jéggal bàkkaar yooyu, wa yatajaawaz, da lay sàng sutura, jéggal la sa bàkkaar yooyu. Mu ne wa tawbatu takunu bil iqlaaci min aldamb. Waxoon nañ ko, romboon nañ ko fii, chartay tuub. Chartay tuub ba sa jiitu, bàyyi gi muy bàyyi bàkkaar bi jamono ja muy tuub naan bàyyi naa, tuub naa yow Yàlla ji, maa ngi lay jéggalu, na ko bàyyi. Waaye bu mu nekk ci bàkkaar bi bàyyiwu ko pare naan tuub na. Ñaareel bi, wan nadamu ala ma faat, mu ànd seeg réccu ci lam ko daan defee, réccu na lum ko daan defee, réccu na bàkkaar boobu.
Wal azimatu fi lmustaqbal ala an la yacuuda ilay, ak dogu gu mat sëkk gu muy àndal ci buy tuub, mu am dogu gu mat sëkk ne dootu ko def, dootu si dellu. Li ñetti charte la. Waaye waxoon nañ, dolli woon nañ ci ne bu fekkee àq Yàlla bu mu war a taxawee, mu fay ko, bu ko bàyyi woon na ko fay. Bu fekkee àq doomu aadama la, na ko delloo, ci charte tuub la bokk. Maanaam doomu aadama boo ko tooñee, doyul rek nga jublu ci Yàlla subhanahu wa taala naan Yàlla jéggal ma. Yàlla ak maandoom, Yàlla subhanahu wa taala ku maandu la, li dox sa digganteeg mbindeef yi, imma nga delloo leen seen àq bi nga jël si ñoom, mu xam àqu deret la wala alal la wala seen der nga wax, wala ñu jéggal la ko, nga dem sàkku seenu njéggal moom mi nga tooñ ci doomu aadama yi, mu jéggal la ko fii ci àddina. Kon loolu ci sartay tuub la bokk. Waaye fekkee li jëm ci borom bi tabaraka wa taala, ñetti charte yi bis boo ko dëggalee, Yàlla subhanahu wa taala nee na bàkkaar ya lu ñu bari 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 bari, ma jéggal la ko. Ci ñetteeli phrase bi ci xadis bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: yabna aadam, eey doomu aadama bi, yow doomu aadama, innaka law ataytani bi quraabi al ardi xataaya, boo dee woon ñëw ci man Yàlla subhanahu wa taala, nga dikkal ma, nga feesal suuf si ay ñaawteef, wala ne suut rek mu fees. Quraab day firi loolu, maanaam feesal nga suuf si ay bàkkaar, wala ne suut rek mu fees. Waaye ba ngay dajeeg moom, moom borom bi tabaraka wa taala nee na: thumma laqitani laa tushriku bi shay'a. Ba ngay dajeeg moom Yàlla subhanahu wa taala, fekk na mosoo koo bokkaale nag, bàkkaar yooyu yëpp bokkaale amu si, maanaam yeneen ñaawteef la yoo xam ne bokkaale moom amu si, mosula bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala kenn mbaa lenn. Am na nag i bàkkaar yu bare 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 yoo xam ne fees na suuf si, wala ne tuut rek mu fees. Yàlla ne: la ataytuka bi quraabiha magfira, man Yàlla subhanahu wa taala dinaa la dikkee lu tol naana ci jéggal la ko. Maanaam ñaawteef yooyu lu ñuy bari bari bari, bàkkaar yooyu lu ñuy bari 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 bari, dinaa la ko jéggal ndéem bokkaale amu si ba muy dee, maanaam ba mu dee wuy ji boroom subhanahu wa taala. Lii nag mooy bàkkaar yi nga xam ne tuubu ko, mais bu fekkee tuubu ko waaye daf see faatu, waaye ba muy faatu mësuta bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ne dinaa la ko jéggal. Te loolu moom mooy pas-pasi ahli sunna wal jamaa ci bàkkaar yi nit ki di def lu dul shirk. Fekkee boroomam da see faatu lu dul bokkaale, boroomam bu si faatoo wuy ji boroom tabaraka wa taala, dañuy wax ne fa huwa taxta al machia, mi ngi si suufuk coobare borom bi tabaraka wa taala. Bu ko soobee moom Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko ibtidaan, du dugg sawara, jéggal ko mboolem ay bàkkaaram, mu dugg aljana, du xam luy sawara, ndaxte ni defoon nay ñaawteef waaye mës ta bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko neexee it, bu ko soobee it, mu mbugal ko ci bàkkaar yooyu yi luy tolloog mbugal ma mu yamool ci sawara. Waaye mbugal ma bu jeexee day génn sawara, ndax deewul ci shirk, deewul ci ak kéefër, lu mu yàgg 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 dina mës a génn sawara. Loolu moom mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa, ne lii di sawara kenn du fa sax lu dul ñi nga xam ne ñoo mësta gëm Yàlla subhanahu wa taala, di yéefari ak bokkaalekat yi, ñooñu duñ fa mës a génn. Li Yàlla subhanahu wa taala wax fii ci xadis qudsi bi mooy dëppoo ak la mu wax ci alquran: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla subhanahu wa taala du jéggale ki nga xam ne moom moo koy bokkaale. Kon bàkkaar bi mu dul jéggale mooy bokkaale ci ki si faatu te tuubu ko.
Wax naa la ci phrase bu njëkk bi ci xadis bi dafay ëmb mboolem ay bàkkaar, mooy ki nga xam ne tuub na, tuub moom du bàyyi dara. Waaye ki ñuy wax fii mooy ki faatu te tuubul. Ki faatu te tuubul ay bàkkaaram, bu fekkee bàkkaar yooya bokkaale daf saa nekk, kooku la Yàlla subhanahu wa taala jël dogal ci Alquran ne du ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru, la Yàlla wax, Yàlla du jéggale kan? An yushraka bi, ci ñu koy bokkaale. Ci la ñuy gisee danger bi nekk ci bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, xutuura gi ci nekk. Te bokkaale nekkul lu dul daawatu gayrihi maa len lépp loo xam ne ni sax na ne jaamu Yàlla la, nga tuxal ko defal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy bokkaale. Lu simple la. Lépp lu sax ne lii jaamu Yàlla la, lu ñu war a defal Yàlla la subhanahu wa taala, lu Yàlla bëgg la, lu Yàlla santaane la ci téeréem bi di Alquran wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, Yàlla santaane ko ci ay jaamu Yàlla, muy lu Yàlla bëgg, ñu war ko ko defal moom kese. Bis boo ko tuxalee defal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam jinne nga ko defal wala nit wala ku mënti doon, loolu mooy bokkaale, loolu mooy ashirk, di associé ak borom bi tabaraka wa taala keneen. Mu wax ne ci beneen xadis, muy xadis qudsi kadalik, xadis bu wér, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali ñu ko, di wane ne it Yàlla subhanahu wa taala buggul bokkaale, ci ba mu waxee ne nit ki saa su bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala rek, jëf jooju Yàlla subhanahu wa taala génn na si ba set, lay bàyyeeg kooka nga ko bokkaaleel wala loola nga ko bokkaaleel, moom amagu si, amatu si wàll. Ci ba mu waxee ne ana agna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya gayri taraktuhu wa shirka. Yàlla ne képp kuy bañ ak bokk ak associé, képp kuy fiir ci bokk dara, man Yàlla subhanahu wa taala ma gën a woomal, gën a doylu ci loola. Mu ne képp ku jëf benn jëf boole masaak keneen, génn naa si, bàyyi la ak loola, bàyyi la ak kooka. Te ñëw na it ci xadis, beneen xadis, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ëllëg yowmal qiyaama ñoo ñii dañ leen di wax ni dem leen ci ña ngeen daan bokkaale ñu fay leen, mais Yàlla moom subhanahu wa taala amul wàll ci jëf jooju, du la ci fay. Dem leen ci ñi ngeen daan bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala ñu fay leen. Te ñooñu mënaluñ la fa dara yawmal qiyaama, mënaluñ la fa dara, mënaluñ sax seen bopp dara, waxuma la ñu mënal foofu kenn dara. Kon loolu yépp, mbokki jullit yi, dafay wane danger gi nekk ci bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Ci laaya ji ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lu weesu bokkaale nag, lu dul bokkaale, bàkkaar lu mu rëy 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 ak lu mu bari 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 bari, comme niñ ko waxee sànq, bu nit ki tuubee dëggal ak tuubam ci dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jéggal ko te du xool bàkkaar yooyee seen bariwaay ak seen màggaay. Kon lii mooy xadis bi mujj ci téere bi. Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala ne rawahu Tirmidi, al imam Abu Isa Tirmidi rahimahullahu taala moo solo xadis bi ci téereem bu màgg ba di aljaami, Jaami at-Tirmidi, bokk ci juróom benn téere yi gën a màgg ci lislaam. Ba mu ko solo ba noppi mu ne xadisun saxiix, xadis bi xadis bu wér la. Kon bokk na ci fawaid ak njëriñ yi ñu mën a tiire ci xadis bi, xadis bu màgg bi, ba sa jiitu moom Yàlla subhanahu wa taala ak ngëneelam gu yaatu ak jéggal gi muy jéggal ay jaamam seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef. Ñaareel ba bokk na ci sabab yi waral jaam bi Yàlla subhanahu wa taala di ko jéggal, di ko yërëm, di ko sàng sutura ci ay bàkkaaram, di ko muur, mooy mu jublu ci moom ci di ko yaakaar ak di ko ñaan, waaye mu bañ a ànd ak li ñuy tuddee ñàkk yaakaar wala di saalit ci say bàkkaar yu bari ba nga ne danga taq, danga tilim, Yow mënoo jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla du la jéggal, déedéet. Loolu la ñuy tuddee alqunuut, ba loolu sax bàkkaar la, alqunuut min rahmatillah. Kon dañ si jëlee kadalika ngëneel gi nekk ci jéggalu ak tuub, di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala saa su ne, xam ne Yàlla subhanahu wa taala mboolem bàkkaar yi lay jéggale. Ñeenteel bi, lii di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, màgg gi mu màgg, te mooy bàkkaar bi nga xam ne Yàlla du jéggal boroomam mu fekkee daf saa faatu te tuubu ko. Lu dul loola rek Yàlla da koy jéggale. Waaye lii di fadlul ixlaas wa anna Allaha yukaffir bihi dunub, ngëneel gi nekk ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Wéetal Yàlla dafay far ay bàkkaar. Moo tax xadis bi mu ne jaam bi bi mu ko dikkalee feesal dell suuf ak i ñaawteef, waaye mësta bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala dara, Yàlla jéggal ko mboolem ay bàkkaaram. Kon loolu fadlu tawxid la, ngëneel gi nekk ci wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala ak kennal ko. Kadalika leeroon na si xadisul bitaaqa biñ leen junjoon. Waaja ba mu ñëwee yowmal qiyaama, ñu indil ko registre yi nga xam ne moom lañ daan bind ay bàkkaaram ak ay jëfam. Yàlla subhanahu wa taala ne nañu teg ay jëfam ci balance bi, xool ay jëfam yu baax ñoo gën a diis wala ay jëfam yu ñaaw. Nee na ñu indil ko 99 registre yoo xam ne benn boo ci jël rek maddal basar la, maanaam registre boo jël rek da ngay xool ba fi sa bët yam, noonu la registre bi toll. Lépp nag ay ñaawteef la, lépp ay ñaawteef la, ba muy 99 ñu yenu yépp teg ci balance bi muy gis. Bu defee jaam boobu xelam commencé ñaaw. Yàlla subhanahu wa taala laaj ko, ndax am nga jëf ju baax? Alaka xasana? Ndax mos ngaa def lu baax yow? Ndax am nga lu baax? Ndax am nga jëf ju baax? Ni ko kay sama boroom, lii kay xaw ma fu ma jëm ak moom, maanaam lu ñaaw rek la, lii kay lu ñaaw rek la. Yàlla ne ko axan kañ, am nga lu baax, innaka laa tuzlamu al yawm, am nga lu baax te tey kenn du la tooñ, deesu la tooñ. Ñu ne mu ne ñu génne ab bitaaqa, benn carnet boo xam ne jëf ju baax jooja moo si nekk. Waaye lan moo sa nekkoon? Laa ilaha illa Allah. Seede gi mu daan seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, maanaam al ixlaas, wéetal gi mu daan wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo bokkaaleeg dara. Kon da nga si ngay déggee ne ñaawteef yële ak bàkkaar yële moom bokkaale bokk si, waaye moom ku daan wéetal borom bi la tabaraka wa taala, donte ne ku daan def ay ñaawteef la, waaye ku daan wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi mu ko daan jaamu, daanul bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Nee na biñ jëlee bitaako boobu daal di koy teg ci geneen wàll gi ci balance bi, dafa moo gën a diis, dafa daaneel mboolem, dafa yëkkati mbooleem 99 registre yële yëpp jëm kaw, laa ilaha illa Allah daal di wàcc. Ne ci xadis ba mu ne turu Yàlla amul lenn lu ko gën a diis. Kon loolu it dafay wane fadlu tawxid, ngëneel gi nekk ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dee si déggee ne nit ki naan ah naa góorgóorlu ci wéetal Yàlla tax muy ñeme ay bàkkaar, déedéet, bal dafa bokk ci taxqiqu tawxid. Nit ki dëggal gi muy dëggal wéetal Yàlla subhanahu wa taala da koy bàyyiloo ay bàkkaar, da koy ragalloo ay bàkkaar, da koy soriloo ay bàkkaar. Xadis boobu kenn du sukkandiku ci nit ki naan comme moom mi ngi lu ko wóor sax na moom dëgg-dëgg wéetal na, di ñeme ay bàkkaar, di def ay bàkkaar. Képp koo gis muy ñeme ay bàkkaar ak di def ay bàkkaar, def ay ñaawteef, loola dafay wane adamu taxqiqihi lit tawxid. Ndax tawxid dafa am ay shurut, am ay waajibaat. Wéetal Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay chart, am ay wareef, dafa bokk ci wareefi wéetal Yàlla subhanahu wa taala di taxawee Yàlla subhanahu wa taala digle ci jaamu ko, Di def wareef yi, waaye di wattu, di sori lépp loo xam ne nii mooy Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ci ak tënk, lii di weetal Yàlla subhanahu wa taala lu màgg la, bokk jullit yi, lu màgg a màgg la. Yàlla nañu ko Yàlla subhanahu wa taala yombalal, Yàlla nañu ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal. Kon xadis bi mooy xadis bi mujj ci al arbain. Xatama allahu lana wa lakum bisalihat wa razaqana wa iyyakum al ilm annafi wal amal alsalih. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu sunu mboolem ay bakkaar, jéggal ñu sunu mboolem ay rëcc rëcc rëcc. Lépp loo xam ne ni jub na si, ñu xam ne ci tawfiqam la ak ngëneelam, waaye lépp loo xam ne ni dëng na si, ñu xam ne si seytaane la bawoo ak si jaam bu lot bu doon jéem, di ko jéggalu moom Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Salaam.